خرجت يوم سبتي ثامن عشر لخدمة المختار في شهر شبر.
18 Safar.
Taarix ba moo junne 300 ak fukki at
Grand Magal de Touba.
Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
Groupe Khelcom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom Communication. Am na nu mbégte dellusiwaat ci xibaaru safar yi nga xam ne moom lañ baaxoo amal saa yu ne. Nuy dikkaat nag ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba. Ku ne xam na ne màggal gi sunu digganteeg moom 4 fan ba 3 fan rek moo ci des. Dëkk bi nag tàmbale xumb, wax dëgg Yàlla, am embouteillage yi xata-xat. Ñii nga ñu ko gisee rek ni ñu taxawee ci fii nga xam ne mooy ci rond-point bi nga xam ne moo nekk ci wetu kër Serigne Touba gi. Xataayu dëkk bi nag foo ko takk weesu na ko. Kon ñoo ngi avertir mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di dugg ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ñu am ak jàppandal, moo xam oto yi ni ñuy karantee di aw voie boo xam ne waroo fa aw. Loolu ñu ngi ciy sensibiliser bu baax a baax, ndax dina tax yoon yi gën a mën a jàppande. Ginnaaw loolu lépp nag, ku ne xam na ne dëkk bi ren changement ci wàllu marché bi, ku ne xam na ne bëri na lool, prix cher lool. Waaye màggal gi moom, li ñuy wax taalibe Serigne Touba yi, saa bu ñu duggee ci marché bi, màggal jëree na leen lu ñu am des ko fay def. Waaye nañu jàpp ne màggal gi, ku daan def 100 000, ren def nga 200 000 wala 300 000, ndax loo daan jënde benn, daanaka ren ñaar nga koy jënde. Kon ku ne xam na ne marché bi prix yi cher na lool, moo xam soble la wala pomme de terre wala ceeb, yooyu yëpp yokk na yokk gu jéggi dayoo. Waaye lii gën a yéem ci nit ñi, doo gis kenn koo xam ne jàmbat na ko wala muy jënd naan lii dafa seer wala def nii. Kon loolu wane na dimension bi nga xam ne moom la Serigne Touba ak diggante ay taalibeem fi ñu toll lu kawe kawe la. Loolu jàngat nañ ko ci màggal ge. Ginnaaw loolu, gan ñi, niñ ko waxee sànq, ñi ngi ñëw, wax dëgg Yàlla, di jógee fu ne ci dëkk bi. Ni ki démb la fi, ni ki président de la République, ku ne xam na ne ñëw na fi, wax fi ay kàddu yi ama am solo yoo xam ne wax na ne lépp loo xam ne da koy def ci biir Touba, sàkkuwu ci ngërëm, sàkkuwu ci ñu gërëm ko wala dara. Day def warteefam rek, jàpp ne moom diir bi nga xam ne moom lay def ci réew mi, li ko war mooy def li mu war, bu fi jógee ñu xam ne lii moo ko fi defoon. Kon loolu kàddu yoo xam ne moom la jébal sëriñ bi. Fàttali na rek digganteem ak sëriñ bi fa mu tàmbalee laataa muy nekk président la jàppante woon ak moom ba ni mu nekkee président. Gis na ne sëriñ bi amul benn soxla boo xam ne bu jëm ci boppam la mu mas ko koo diis wala dara. Lépp lu mu ko mas a wax rek, soxlay askan wi lay doon. Kon loolu ñu jàpp ne kon ñun murid di Sëriñ Muntaxa mi ngi taxawu fu ne, di taxawu askan wi fu ne. Kon dañ koy ñaanal bu yàgg fi loolu de wér. Ginnaaw loolu nga xam ne résumé nañ ko nag, loolu lépp danoonu ànd incha Allah ak Serigne Cheikh Touba ci waxtaan wi nga xam ne reportage bi nga xam ne séq na ko ak waa daayira Xudaamul Xadim. Ginnaaw loolu tamit dana dem ci ñenn su sunu mbokk Hizbut Tarqiyyah ci wàccaayu màggal gi, laaj leen seen programme ak doxin week yooyu yëpp nan lay demee. Ginnaaw loolu lépp daal, buñ ko faram-fàccee, xibaar yi day daal di jox ñu daal di tëj incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre seen groupe Khelcom Communication. Ba tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi ji war ma jumaa ji rek, ni ñu ko waxee woon ci seen xibaaru safar. Ni leen ànd ak yéen ci fii ak bis ba. Xibaaru safar bu ngi waxee mooy lépp loo xam ne ci am na ay information wala ay éducation wala ay xibaaru yees ci biir dëkk bi ngir màggal gi ñu dëgmal incha Allah. Ngeen xam seen Khelcom Communication mu leen ko indi ci seen xibaaru safar. Tey jii ñuy jàkkaaroog sëñ Modou Diop Diawbe, ñëpp xam ne ko ci biir dëkk bi ci wàllum taxawaayam bu rafet ak sécurité bi nga xam ne yor na ko ci Xudaamul Xadim ak taxawaay bi nga xam am na ko ci dëkk. Sëñ Modou Diop Diawbe, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sëriñ bi bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaanal sëriñ xalif général des Baye Fall mu yàgg fi te wér lool. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu ne ci réew mi ak ci bitim réew. Boo taxawaayu Xudaamul Xadim en global rek ngay wax, mooy ci ndigalu sëñ am sam sëñ Ablaat. Xudaamul Xadim mooy kuréel goo xam dañuy saytu lépp lu jëm ci war may dëkk bi ak li nga xam ne tere sëriñ bi la, ak ànd ko ak les forces de sécurité de défense, ànd ko ak autorité administrative bi ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di dëkk di Touba ngir waajal màggal gi.
Ana taxawaay Xudaamul Xadim ci màggal Touba 2022, lan mooy seen secret?
Mooy lépp lu sëñ Abdou Lahad daan tere ci dëkk bi, ñu ngi leeral ni sëñ bi daf koy tere ci dëkk bu sell bi Touba, ba pare ñu koy gëstu di ko xool, kuñ ci jàpp jébbal la yoon. Bokk na ci nag nam ko tënkee woon rek, lépp lu jëm ci tux ak naan ak Gens ak sàcc ak jël alalu jàmbur ak football ak col-col gu bon ak lépp lu lislaam di tere rek, sëriñ bi daf koy tere. Mais dañoo am kuréel lu toll ci 300 nit ñoo xam ne ñenn ñi duñ sol tenue, ñenn ñi sol tenue, waaye ànd ak police ak gendarmerie, kenn ku ne ci secteur am, ngir ñu saytu dëkk bi ci lépp lu jëm ci wàllu renseignement yi luy tax dëkk bi gën a am kaaraange. Bu ko defee loolu, police def na ci matuwaay yi mu war a def, gendarmerie def na ci matuwaay yi mu war a def, ñu ànd ko ñoom, lëkkaloo ak ñoom. Ku ci nekk nag civil nag, ñu jox la carte boo xam ni danañ xam ne ci Xuddaamul Xadim nga bokk. Bon, boole tamit encore ci ndigalul comité d'organisation Grand Magal Touba, ci ndigalul Serigne Bass Abdoul Khadir, jaar ko Sëñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi coordonnateur bi. Waaye wàllu gi ñu ci yor, ñu ànd ko ki nga xam ne mooy sunu jiwriñ di sunu kilifa, muy sunu jiililoo nga xam ne sëñ bee ko dénk loolu ci comité bi. Ma nekk adjoint am, nekk ci wetam, mu jox ma ko ngir ñuy dalal fi éléments yi nekk, jàppale leen ci plan de circulation, jàppale leen ci dëkk bi ba seen nekkin mën a baax, comme ni ko sëñ Abdoulaye daan defee bi mu fendee gendarmerie ak police, lépp lu mu leen war, gendarmerie lépp lu mu leen war a jàppalee ngir li sëriñ bi tere ci dëkk bi mu def, sëñ bi da ko daan jàppale. Noonu tam la comité d'organisation bi taxawee, ñu ànd ko ak ñoom. Kon nag ñi ngi wax ni képp kuy jëm si Touba, na nga xam ni màggal la sëñ bi woote, sant la Yàlla la sëñ bi woote, bernde ak wàcce alxuraan. Waaw, waaye woo fi nag kuy def ay ñaawteef wala kuy jël alalu jàmbur. Ku ko fi def nag, la sëñ Abdoulaye waxoon moo lay dal, mooy li lay dal fi saas nga koy gis, fa saas lañ lay jàpp, jébbal la gendarmerie.
Waaw, Xuddaamul Xadim, gis nañ seen sécurité bi ni amee ci wet circulation bi.
Waaw.
Yan pexe lay jël ngir circulation bi du bloqué ci?
Non, dañuy jàpp, parce que loolu tamit kii la rek, expérience la. Expérience la. Circulation, police moo ko def ak gendarmerie, mais ñun dañ leen cey jàppale. Circulation, boo taxawee, lu mu gudd gudd ak lu mu sori sori, da nga war a xam ban oto moo téye circulation bi, ban voie ngay téye, yan voie ngay téye, yan voie ngay bàyyi, lan mooy tax mu jaaw, auto intervention bu ñëwee bett la, fan la war a jaar. Loolu lépp da nga koy bàyyi xel, loolu lépp expérience lay doon rek.
Waaw, Xuddaamul Xadim loolu ab daayira la. Léegi sécurité ñoo xam ne moom lañ leen jàngal, ana ñoom dañoo jàngal loolu wala?
Non, ñun sécurité lañ. Ñun li ñu yor association Xuddaamul Xadim, sécurité, prévention, comité de veille et d'alerte. Prévention mooy fexe ba jéye du am. Bu jéye amee pare, nan ngay def, dégg nga. Alerte mooy fexe ba lépp lu xew balaa indi jéye ju mag, police yëg ko wala gendarmerie wala sapeur pompier wala ñu ñu ko seqal, muy service commerce, muy service d'élevage. Comprendre nga? Yooyu yëpp day am ñoo xam dañuy indi ay produits primés bëgg ko jaay Touba, ñii indi ay comprimés bëgg ko jaay Touba, ñii indi loo xam ne dégg nga la koom Touba tax ñu koy indi. Am na ñoo xam ni dara ñoru leen, ah, li leen ñor mooy koom mi rek, waaye sëriñ bi ñoru leen. Li leen ñor mooy balaa màggal gi nañ ci dajale seeni millions, collecté ko, dem bàyyi fi mbalit mi ak li fi bàyyi. Léegi nag ñun ñooñu lañuy fexe ba di leen démanteler.
Yan matukaay bés ngeen jël ci ren?
Matuwaay yëpp yëpp à global yëpp yëpp, ma ne yëpp. Am na yoo xam ne duñ ko wax ci site bi, parce que wolof Njaay nee na am na nu ñuy toje suñu bopp janax daal. Waaw, am na loo xam ne dañ koo jàngal bañ xam ko.
Kon waaw, kon Xuddaamul Xadim lan lay alerté kon murid yi ak ñi war a màggal?
Moo ñu xam ne rek wax naa la ko, mooy tënk, mooy sëriñ bi nee na daa woote ñu santale ko Yàlla, bernde ak jàng alxuraan ak xasida, ñëpp ñëw. Sëñ bi loolu la woote. Léegi nag koo xam ne dégg nga la koom li sëñ bi woote ñëwoo, ah, na nga xam ni lu la ci dal rek yaa ko fe yaa ko def sa bopp. Waaw, baax na. Waaw, jërëjëf, merci. Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm yow it, jërëjëf, merci.
Groupe Khelcom Communication, jërëjëf Serigne Saliou Kébé ci plateau bi. Kon ba tey ñu ngi fii seen plateau bi nga xam ne mooy xibaaru safar, di leen wan lépp loo xam ne xew na ci dëkku Serigne Touba bi ci màggal gi nga xam ne dëgg mën nañ ko édition 2022, grande màggal édition 2022. Bu ko defee seen groupe Khelcom Communication bàyyiwul dara, lépp loo xam ne événementiel bi mi ngi koy wane rek, ak lépp loo xam ne njariñ la, ak lépp loo xam ne ñu ngi koy wax taalibe yi, seen groupe Khelcom Communication dañ ci jaar comme noonu ñu ko jógee sànq ci waa Xudaamul Xadim. Mbokk yi nga xam ne ñooy benn benn yi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñu jox leen suñu micro, laaj leen seen taxawaay ak yëg bi nga xam ne am nañ ko ci màggal Touba.
Rokhaya laa tudd, maa ngi jóge Dakar. Macha Allah, ñëw si dëkk bu sell bi, kontaan daal. Saa soo ñëwee rek ay kiimaan yi fort daal, moom daal nga fa fiy gis daal. Mu ngi nii, dëkk baa ngi fees dell te màggal gi demagul fenn, des na 3 4 jours si tey. Macha Allah, dëkk bu fees dell nii. Waaw, chaque jour. Ah, sëñ Mountakha moom amul moroom, yàlla nañ ko fi Yàlla ji bàyyi rek. Waaw, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop. Waaw, bu baax sax, bu baax a baax a baax, kontaan nañ trop. Touba daal sa kaw ca kanam ci lu baax, macha Allah.
Man maa ngi jógee ba Mauritanie ñëw màggal si. Waaw, chaque année dama daan ñëw màggal si fii. Xanaa am yéene rek ak contentement rek, ndax sëñ bi moom bu wootee ñëpp a war a teew. Ah non, yoon bi moom méttiwul. Ñun tubaab buy ñëw dara du métti si ñun, dañoo kontaan. Waaw, ndax waaw, dama ziar si woon léegi nii.
Ndigle sëñ bi ñoo ngi si kañ, ñoo ngi koy sàmmanteel bu baax. Ndeye Marème Lo jóge Mauritanie, Nouakchott. Merci beaucoup.
Maa ngi tudd Baye Cheikh Dia, maa ngi jóge Meewaan, waa kër Serigne Mor Dia Njar. Waaw, di sant Serigne Touba bu baax, di kontaan bu baax si màggal gi, di wax ni maanaam di leeral rek ak ngërëm ak pay goo xamante ni Yàlla suñu borom fay na ko Serigne Touba. Ndax boo gisee nit ñi ak taalibe yi, pas-pas bi ñu doxee ñëw fii, nga xam ni Yàlla suñu borom fay na Serigne Touba bu baax. Liggéey boobu noonu mu daan liggéey, liggéey bu rafet boobu ak muñ gu rafet googu ak nattu yi ko Yàlla suñu borom daan teg, Yàlla suñu borom fay na ko bu baax a baax a baax a baax. Di wax mbokki julli yëpp, képp ku ne nag nga sàmm àqi dëkk bi, képp war may dëkk bi, képp koo xamante ni yaa ngi sol lu gàtt wala lépp lu nga rus Yàlla, rus Serigne Touba, xam ni borom dëkk bi kat foowewu ko te ba mu koy samp daa am lu taxoon mu samp ko. Waaw, nga gën koo bàyyi xel lépp, képp ku màggal si rek nga kii ko bu baax a baax. Yàlla Yàlla may gay màggal ak jàmm ak salaam.
Waaw, man a yoon wi moom metti na, waaye sëñ Touba jar na lu ko ëpp, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Touba. Waaw, bu doon Touba moom lu mu sori sori dañ fiy ñëw, ndax sëñ Touba rek la na am te moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, sant Yàlla rek, sant sëñ Touba. Waaw, sëñ Touba moom bi ñu duggee ci dëkk bi am na beneen yëg-yëg bu ñu yëg bu bokkut ak liñ daa yëg. Waaw, ki fi nekk ko waral muy sëñ Touba, waaw.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ba tey plateau safar si groupe Khelcom communication. Ñu ànd ak yéen ci programme màggal gi ak mbokki taalibe yi, nañ leen ko dundee, dem geeg dikk beeg yooyu. Tey nag ñu taxawoon ak Sëñ Baye Fall set setal moo xamante ne moom xamee nañ ko ci rond-point bii di nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi. Mu koy set setal bu baax a baax a baax, am si pëstéef lool. Te ñu taxaw ak moom, ñu bëgg koo laaj nag ba xam nan la gisee màggal gi ak dëkk bi, mbooloo mi nin baree, ak it maanaam wàllum set gi nan la fa demee. Kon Sëñ Baye Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen delloo ziar bu baax ci borom bu baax. Na ngeen def ak liggéey bi?
Waaw, ñu la nuyoo. Kon ñu laaj la, Sëñ Baye Fall, maanaam wàllum set setal gi ci rond-point bi ak maanaam liggéey bi métti na wala méttiwut, ak gan yi nan nga koy dundee?
Waaw, liggéey bi de moom xam naa ni ñun liggéey ñun Baye Fall moom lu mu gën a méttee rek mu gën a neex. Ñun Baye Fall moom liggéey sëñ Touba nu mu gën a méttee gën a baax ci ñun, ndax kat sëñ Touba dégg yaakaar naa li mu daj lépp lépp ñun waruñoo jàmbat sax. Ñun moom dañu buñ sañoon sax fii day taq, ndax ñu am lu ñu setal, ndax bu taqul du am lu ñu setal. Waaw, loolu la, waaw, loolu la, waaw.
Waaw, ba tey mbooloo mi mel ni mbooloo mi bari na, te mbooloo bu baree taq-taq dina bari. Te it ak màggal gi maanaam nit ñi ñu ngi, nit ñaa ngi dikk chaque jour fii ngay yendu, ba xam fii ni ngi siy liggéeyee, nan liggéey bi nan lay demee?
Waaw, liggéey bi de moom dañ cee moom daal liggéey moom xam naa ne kon dañ cee kontaan rek, ndax xam nga fu yaakaari jaam ñëpp nekk kay moom du mën a féex moom. Màggal ak bu dul màggal, c'est-à-dire nag màggal nag comme que dañ ko woote Touba, ñëppay ñëw. Waaw, quatre coins du monde yëpp ñëppay ñëw màggal si. Kon nag na mbooloo moom fu ñu daje moom foog ñuy lekk, foog ñuy naan. Léegi nag bu ñu lekkee naan foog ñu sànni. Loolu nag moom mbooloo ànd nag moom. Waaye nag mbooloo mi lu mu bari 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 ak mbali mi lu mu bari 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 moom dañ ko fi jëlee rek, ndax sëñ Touba moom lu mu bëgg day am. Ndax jumaa ji sëñ Touba da noon day taxaw, sëñ Modou Moustapha ni day taxaw, tubaab bi ni ko jumaa ji di fa am, may ko ba pare xañ ko ko. Kon nag si gàllankoor yooyu fi amoon da moo gënoon a tar wax sama mbalit rek, ndax mbalit lii sax du mbalit, ndax mën naa ni ay coppage la ak ay mbuus, te xam nga loolu moom du mbalit. Loolu moom ñun ñi xëy ñun koy ñoo taq boo ko set.
Lan ngay soññee mbokku taalibe yi nga xamante ñooy ñëw ci biir dëkk bi ak màggal gi?
Waaw, mbokk taalibe bi daal li ma leen di soññi daal leen dong la. Kenn ku ne daal na nga xam ne li fi indi. Léegi kenn ku ne na nga xam ne li fi indi, ndax màggal dafa am ñetti façon. Am na koo xam ni dina màggal si màggal, am koo xam ne du màggal si waaye dina màggal, am koo xam ne màggal si wut màggalut. Léegi nag benn bu ne naa jox définition bi. Ki nga xam ne dafa màggal si màggal mooy ki nga xam ne dafa ñëw nekk ci li ko war, jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, ixtifaar, waxtaane sëñ Tuubaa. Kooku dafa màggal si ba pare màggal. Am na ku màggal si ba pare màggalut, mooy dafa ñëw ne ñëpp a ngi dem Tuubaa, naa dem Tuubaa, mu ñëw di dugg ko génne ko tooñe ko lekk ko naan ba tëdd jot mu tëdd.
Naan màggal gi neex na.
Waaw, ba naan màggal gi neex na, loolu sax ci la bokk, loolu sax ci la bokk, ndax sëñ Tuubaa benn la woote. Waaye nag kooku mooy ki màggal si ba pare te màggalul, ndax màggal si bu ñëw maanaam defu fi benn ixtifaar, jàngu fi alxuraan, yoroo sa kurus, kooku da ngaa màggal si waaye màggaloo. Am na koo xam ne sax màggal si wut waaye màggal na, mooy ki nekk États-Unis wala Amérique. Mooy États-Unis sax, mooy Amérique sax, maa ngi juum. Ku nekk Amérique wala Allemagne wala feneen, dundal bis bi, def say xasida, def say alxuraan, salaatu ala nabi, daal di berne, kooku màggal siwul waaye màggal na.
Kon jërëjëf ni Baye Fall, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Groupe Khelcom Communication moom nga àndaloon ci safar gi, nga ñu sàkk ñaan bu baax a baax ci yow, nga ñaanal ñu suñu borom yóbbu ñu fépp fu tale àgg rek, ñu àgg fa ba gën koo kawe si barke Seydina Mohamed.
Waaw, loolu nag moom ci yéen la dese, ndax leen na ngeen fexe ba rek na saf Sëñ Tuubaa rek, ndax jamono yi ñu nekk kat loo fi waaye wax ak lu fi waaye di jëf lu liggéey Sëñ Tuubaa ak yaatal yoonam wii, jéem ko yaatal, too ko tàmbalee Sëñ Tuubaa moom dalay daal gàttandu.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak groupe Khelcom Communication ci xibaaru safar. Ñuy ñëw ci jumaa ji tey nag, ñu tase fi ak daayira bi nga xam ne moo tudd Xidmatul Xadim, di setatal li wër jumaa ji sax guddik aljuma gu nekk, am ci pëseef lool. Tey ñu ñëw fekk leen fii ñuy setatal di waajal màggal gi. Ñu jox suñu mbokk mi rek moo wax daayira bi nan la tëddee ak maanaam ku ci bëgg a bokk tamit nan lay def.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan rek, di am mbégte bu baax, rawatina ci weeru tedd wi nga xam ne ci la nekk, muy weeru safar, di weeru mbégte, di weeru jullit ñëpp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikhul Khadim.
Maanaam liggéey bi nan lay demee?
Waaw kay, liggéey bi mooy liggéey boo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk, di ndaw ñoo xam ne seen yitte ak seen pas-pas mooy bëgg a setal mboolem li wër bitub jumaa ji, di ko def guddi ajuma gu nekk, li tàmbalee 22 heures ba fajar jot. Di liggéey boo xam ne ñi ngi ko tàmbalee woon ci jamonoy Serigne Sidi Muxtaar. La tàmbalee ci set setal li wër penc mi la tàmbalee, mooy wër jumaa ji. Waaye nag Yàlla dogal na léegi ëpp na loolu, mooy dana dem ba ci yeneen penc yi nga xam ne si ne am na ci yoo xam ne sëriñ bi moo leen sanc, yi njabootu sëriñ bi la wala ay seexam di génn. Fanu safar rek liggéey bi lay soppeeku, mooy semaine bi dañ ciy bale ñetti yoon, mooy dañuy bale guddig ajuma ak guddig dimanche ak guddig talaata. Loolu mooy bu safar bi teroo. Suñ demee ba nga xam ne si ne jum nañ màggal nag, liggéey bi day gën a changé, dañuy gën a jege liggéey bi ngir gën a mën a gañe yi nga xam ne si ne moo nekk ci jumaa ji. Mooy ñetti fan ab bala ñuy màggal ak ñetti fan après màggal, noonu la ñuy doxee. Kon day mel ne tey dan naan la tey dimanche, altine, talaata ba àllarba, yooyu yëpp kon dañ koy xidma. Bés bu Yàlla man di sàkk dañ koy tàmbale 22 heures ba 2 heures du matin ñu yeeweeku, bu subaa ñu ñëwaat, comme noonu lañ koy defee ba liggéey bi jeex. Ñu ci gën a jëfandikoo mooy ginnaaw brouette ak pelle ak bale ak yi ci jëm yeneen yi, mooy dañu am ay sécurité yoo xam ne si ne ñooy topp ci mbooloo mi di leen sécuriser. Yaakaar naa boo xoolee nii moom ngay gis nii. Bu fekkente ne moyens yi la nag, moom mooy kenn ku ne yaay fexe ba ñëwal sa bopp, ndax daayira bi mën na ne jaayante la yoo xam ne si ne kenn ku ne yaay jaayante ak sëriñ bi, jóge sa kër, takk sa laxasaay, ñëw si jumaa ji, liggéeyal ko, boo noppee delluwaat. Du tee nag liggéey bi yaatu na léegi, mën na ne am nañ ci sous-région bi, am nañ ci diaspora bi, waaye nag ñi nga xam ne si ne ñoo jonjoo liggéey bi moom nii la ñuy doxee, mooy kenn ku ne yaay am pas-pasum ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu ab daayira la boo xam ne si ne dafa sosu, am ay jëwrin, am li nga xam ne si ne daayira da koy am lépp, am ay cotisation, am lépp loo xam ne si ne am ay daje, am lépp loo xam ne si ne daayira da koy laaj rek da koy am. Waaw, ndax day am yeneen yoo xam ne si ne ba ci poubelle bi ngeen jàkkaarloo, ñun ñoo ko fi def. Waaw, poubelle bi ñun ñoo ko fi def, inox la, ndax dañuy xool ne jamono yi ci ginnaaw poubelle yi en sable lañ fi defoon, te fii day xaw a tàngoor, tàngoor wi di ko yàq ak yooyu, moo taxoon ñu jël matière bi defar ko fi. Loolu daayira bi moo ko taxaw defu ko. Noonu lay amee ci góor, ci jigéen, ni ci góor ñi bokkee noonu la ci jigéen ñi bokkee. Li si li tàqale bi mooy góor ak jigéen, mooy bu dee jigéen ñi moom duñ bokk ci mbale mi. Waaw, waaye yeneen activités yi lu mel ne bisu xasida bu sëriñ bi digle wala leneen loo xam ne si ne jëm na ci yeneen yëngu yi moom ñun ñoo koy ànd, waaye góor bokk na ci, jigéen bokk na ci.
Man soññee nga def ci tali bi nga xam ñoo ci bëgg a bokk?
Waaw, bu fekkente ne moom ni ma ko waxee woon nag, daayira bi moom liggéeyum ndaw la, ndax ndaw moo man liggéeyub doole, te xam na ne liggéeyub doole la. Bale, tibb suus, dem sotti ji, loolu ndaw moo koy man. Kon nag ñi ngi soññi képp koo xam ne si ne bokk nga ci yoon yi wala sax bokku ci am yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu moom ñu ngi ci soññ ñëpp. Waa daayira bi la, mooy seen cotisation yi nga xam ne si ne moom lañ ñu teg, moom lañ ko jënd, ndax yaakaar naa bi ñu ko xoolee fii inox daa xaw a seer fii, ndax tool bi yaakaar naa mi ngi jar, bi ñu ko xoolee daal xaw naa seer. Léegi ñu commandé ko woon bitim réew, foofu lañ ko commandé, dagg ko, indi ko, teg ko. Biñ ko tegee nag mooy xamal ne kon liggéey bi moom ku ne xam na ne kon ay ndaw lan, waaye ñu ngi jaayante ak Sëriñ Tuubaa ci seenu ñaq, mais nekkul ne kenn moo ko financé wala kenn moo taxaw, déedéet. Liggéey bi moo taxaw ngir xam ne moom war naa mën a weesu fii mu toll.
Moo taxoon mu def li mu def.
Kon jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Waaw kay, ñu ngi sant it waa site bi, di leen sant bu baax ci jéego yi ngeen def ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan it site bi suñu borom yokk ko ba li ngeen ci yéene lépp suñu borom sottal ko. Di sant ñi nga xam ne si ni ñoo koy teewlu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xam ne si ne ñoom lañ bokk liggéey bi, muy daayira Xidmatul Xadim, di góor di jigéen di mag di ndaw.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, si seen groupe Khelcom communication ci seen plateau yi naan xibaaru safar. Bu dee xibaaru safar nag, ni ñu ko waxee fan yii yëpp ñoo indil li nga xam ne am na ci événement bi nga xam ne mooy Grande Magal Touba. Bu la gisee fi ñu taxaw nii, ñu ngi ci biir base bi nga xam ne mooy base Hizbut Tarqiyyah, di ko amal fii ci buntu kër si Ahmadou Fadal Mbacké, di ko amal ci at mu jot ngir di am exposition fii, waaye di ay kuréeli xasida. Ni ngeen gisee innovant yi, gis na seen taxawaay. Kon nag kenn doo xibaaru safar te doo jàll fii ci Hizbut Tarqiyyah ci seen taxawaay ak seenu njàmbaarte ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ci Màggal Tuubaa. Kon dañuy bàyyi tout, incha Allah, indil leen li nga xam ne moo am fii ci base bi, waaye it seen programme incha Allah. Kon daal liggéey bi gis ngeen liggéey bu yees la boo xam ne tey jii seen groupe Khelcom communication, gis ngeen nataal yi. Ku taxaw fii day mel ne yaa ngi ci biir jumaa ji. Képp koo xam ne yaa ngi fii gis image, day mel ne image bi ci biir jumaa ji. Te loolu lépp ay xel ak himma ak itte ju kawe. Waaw, li ñu naan himma, itte ju kawe moo waral tey jii seen taxawaay bii. Kon nag dañ leen ci sant baax, di leen gërëm, ndax li ñu def yoon murid gépp lañ ko defal, ndax wax dëgg Yàlla kuréel xasida yoo xam ne 24 heures sur 24 bañ commencé safar gi léegi dañu jàng, naka noonu bis magal gi noonu lay demee. Kon daal seen groupe Khelcom communication ci seen xibaaru safar, sëñ Saliou Kébé li leen indiloon fay ci fii taxaw seetlu ci biir base bi nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah, di daayira bi nga xam ne mooy daayira bu am solo ci yoonu murid. Ñu ñaan suñu borom jàmmal leen ko, def seen fan, wér leen. Kon nag ñi ngi sant baax seen xibaaru safar. Kon mbokk yi, noonu ñu leen ko waxee sànq ba léegi, ñu ngi jaar yéen ci biir dëkk bi seen xibaaru safar, di leen wan li nga xam ne moo am événement bi, li mu indi, waaye nit ñi lim leen jaral. Kenn ku si nekk jox nañu sa kàddu nga wax li nga xam ne mooy liggéey bi, li nga xam ne mooy màggal Touba, ban njëriñ la la amal ak niñ ko ittewoo di teel a ñëw ci dëkk bi, te loolu lépp yokkute gi nga xam ne gis nañ ko ci la. Kon noonu lañ leen wan sànq Hizbut Tarqiyyah seen liggéey bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko fii ci pegg jumaa ji, te loolu lépp nag dara war la ko lu dul ku leen gis xam ne na seen taxawaay màggal gi moom fonk nañ ko lool. Moo waral nag wax dëgg Yàlla li Sëñ Tuubaa waxoon ne ci ku fonk màggal gi di nga gën a féete kaw ku dul fonk, loolu feeñ na ci seen liggéey bi. Kon nag seen groupe Khelcom communication indi lañ leen fii ci xibaaru safar, ci caméra bi sëriñ Massamba Lo wala sëriñ Touba Mbaye ak sëriñ Saliou Ndiaye. Kon bu ko defee mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, seen groupe Khelcom communication ci seen plateau safar ba beneen yoon incha allahu. Jërë ngeen jëf.
خرجت يوم سبتي ثامن عشر لخدمة المختار في شهر صفر.
18 Safar.
Taarix ba moo junne 300 ak fukki at.
Grand Magal de Touba.
Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.